وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Wa barakaatuhu. Yàlla dogal nañu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV, fas yéene jëm ci wàllu waxtaan. Waxtaan wi nag fa tabaarakallaahu ñu def ko ci weer wu sell di weeru koor. Altine bu nekk lay doon incha allahu rabbi ak talaata ci waxtu wi ñu fiy dalal ay boroomi xam-xam. Awalan tey ñu dalal fi Serigne Saliou Samb mi nga xamee ne suñu xarit la lool, di doomu daara. Ñu fas yéene waxtaane mandaxle alxuraan ci boppam ak weeru koor wi. Ci loolu sax ci la ñuy duggee ba dem ci alxuraanul karim ak Cheikhul Khadim, loolu daan ci dikk léegi. Waaye ak weeru koor itam sell gi mu sell, alxuraan bi nga xam ne ci la ko yàlla wàccee fa tabaarakallaahu, loolu mooy waxtaan wi. Beneen yoon itam ñu ñëwaat ci beneen thème waxtaane ko, defe ko li nga xamee ne aadatan, maanaam traditionnellement 2STV daf koy faral di def ci weeru koor wu nekk. Ñuy sant nag directeur bi bu baax a baax, di sant soxnaam Marème Ndiaye ci taxawaay bi nga xamee ne taxaw nañ ko ci diine ji, surtout particulièrement weeru koor ak gëdd gi nga xam ne jolwaat nañ ko jox l'islam. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay fay. Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani ibadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaari sarmada ala allazi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi muqaddamati rabbiya wasrah biha sudura man taallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew meeg bitim réew, mboolem ñuy topp seen télé bu mag bi 2STV, ñoo ngi leen di waxati kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz, maa ngi lay fay am nuyoo te di la nuyu. Tey ñaan jàmm ak xéewal fii ci télé bii ni defee waxtaan bi. Di nuyu directeur bi ak soxnaam ak ñi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp. Di la ndokkeel nag ci weeru tedd wi, di ci ndokkeel ummal islam bi yëpp. Di santaat sunu borom ci ñëwaat ci jotaay bi ngir waxtaane diine ak li ci aju.
Tarkal. Alors oustaz, li ñu bëggoon a xam mooy lan moom mandaxle weeru koor ak alquranul karim.
Waaw, jërëjëf oustaz, waxate nga lu am solo, ndax weer wi day weer wu tedd. Weeru koor ak alquran nag ñoom ñaar suñu borom moo leen lëkkale. Yàlla mi nga xam ne moo def weeru koor mu doon lim doon, wàcce alquran yi def ko mu doon lim doon. Du nit ñi ñoo leen lëkkale, waaye yàlla suñu borom moom moo leen lëkkale. Ndax oustaz, xam nga ni yàlla wane na ni màggaayub alquran moo lay wan rëyaayub weeru koor, waaye rëyaayub weeru koor it moo lay wan màggaayub alquran. Gis nga ñoom ñaar ku ci nekk benn projecteur nga buy wane sa morom.
Est-ce que
Moo tax saa su nekk suñu borom da leen di lëkkale. Boo demee ci alxuraan, xanaa xamoo lim njëkk a def sax mooy weeru koor, màggaay bi rëyaay bi tax na moom dong la yàlla tudd bayaanan moom weer wi. Waaw, moom dong. Boo xoolee weer yi 12 weer lan. Lu dul weeru koor suñu borom dana ko tudd waaye ci bëmbëstal.
Te ko bàyyi rek mu jàll.
Da koy bàyyi rek mu jàll. Gis nga inna xiddata shuhuri xindallahi isna xasara sahran, isna xasara sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun hurumun salika diinul xayimu fala taslimu fihinna anfusakum, daan ne waqaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafatan waxlamu anna allaha mahal muttaqin. Foofu suñu borom wane na ni lii mu weer yi 12 weer lañ ak ñaar. Waaye tudd ci benn nag ne bii nii la tudd wala bii lii la doon, dafa bëmbasta rek ne 12 weer lañ. Daan ne ci biir 12 weer it am na ca ñeenti weer yun warmaal. Borom xam-xam ne ñoo koy génne après naan bii la ak bii ak bii. Waaye alxuraan ñëw tafsilan ne wii weer la.
Tudd ko.
Tudd ko. Léeg-léeg nga dégg mu ni weeri aji danaa alxajju ashurun maxlumaat.
Ay weer la.
Ay weer yun xam la. Fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji wa ma tafalu min xayrin yaxlamuhullah. Waaye ba tey néew la weer wii la ak weer wi ak weer wi, waaye borom xam-xam yi ñooy dikka leeral yan weer mooy ashurul maxlumaat. Yaa ngi dégg ashurul hurum sax suñu borom dana ko wax waaye du ko détaillé. Gis nga fa isan salaxal ashurul hurum.
Waaw.
Faqtulul mushrikiin.
Waaw, du ko mbëbësal.
Du ko mbëbësal. Haysu wajadtumuhum waqtuluhum. Léeg-léeg mu ne fasiihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum xayru mu'jizillah.
Waaw, tuddul wenn weer.
Tuddul wenn weer ba mu des wenn rek mooy weer wi nu nekk muy weeru koor, Ramadan, sahru Ramadana. Moom dong nga ko ci am nag. Alxuraan jëpp ba mu jeex menn weeru koor rek la yàlla tudd turam bayaanan ngir wane màggaayam. Sahru Ramadana.
Tudd weer wam ne.
Tudd weer wam ne. Waaye foofa nag lëkkaloo gi day ñëwaat, mu mel ne da nga ne ko waaw lu tax nga ber ko.
Weer yëpp bu ci nekk nga junj ko rek def ay isaaraat ñu di ko leeral. Moom nag nga tudd ko bayaanan du mel ni ci biir laaj bi da nga naan lu tax? Mun la li waral mooy allasi unsila fiihi alquran.
Waaw, looloo ko jox daraja.
Looloo ko jox daraja. Hudan linnaasi wa bayyinaati min al huda wal furqaan. Li ko jox daraja mooy moom weeru koor ci laa wàcce alquran. Kon wàcce gin wàcce ci moom alquran, yaa ngi dégg, te ko ca wàcce di Yàlla, ndax majhul mahloom la rek, yaa ngi dégg, ndax fi xale naayib, waaye xam nga ne faaxil ja mooy Yàlla. Ci moom lanu wàcce alquran. Wàcce gin wàcce ci moom alquran nag, te alquran gën a màgg lu dul moom, ndax innahu la qur'anun karim fii kitaabin maknuun illa al mutahharun tanzilu min rabbil alamin ca waaqixaat.
La yamassahu illa al mutahharun ca waaqi'at.
Léegi nag rëyaayub alquran moom mi weer wan ko jagleel nag mu war caa wàcc, weer woowee day wane waale ak rëyam. Moo tax man la ñoom ñaar dañuy wanante. Moo tax mu ni weeru koor ci laa wàcc alquran. Léeg-léeg sax mu junj ci gan guddi la ko wàcc. Dégg nga inna ansalnaahu fii laylatin mubaraka, daane inna kunna munsirin fiha yafraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Dem ba fële nag mu gën koo àggale ne inna ansalnaahu fii laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Te lu mën a xew laylatul mubaraka ak laylatul xadri mi ngi ci biir Ramadan ak lu mën a xew ala kulli alin.
Ala kulli haal.
Kon loolu lépp lu muy wane mooy rëyaayu weeru koor. Moo tax moom dong lañ tudd bayaanan, amul beneen weer boo ko am ci biir alxuraan ak lu mu tedd tedd ak lu mu màgg màgg, muy benn. Ba nag bi mu ko tuddee it gis nga ni xarina bi da koo lëkkale ak alxuraan. Kon gis nga seen lëkkaloo Yàlla moo ko def. Moo tax sax gis nga borom xam-xam gisaat nañ ni lëkkaloo ak alxuraan ak weeru koor daa andiwaat. Ñenn ñi ne sax ñoo bokk mission, maanaam mission bi alxuraan am ci nit ñi, même mission bu ni mel la weeru koor am ci nit ñi. Ñu ne ah lu tax? Ñu ne alxuraan mission bi am ci nit ñi mooy tàqale leen ak bàkkaar, te mooy lëndëm lëndëm yi tàbbal leen ci leer, ndax bàkkaar lëndëm la, asulmu sulumaatun yawmal xiyaama. Te loolu Yàlla moo ko définiral boppam ca bopp Ibrahima. Moo ne yonent bi kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina sulumaati ila nuur bi isni rabbihim.
Ila nuur.
Gis nga fële ca hadis sax huwa allasi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinaat waaye li yuxrijakum mina sulumaati ila nuur wa inna allaha bikum la rauf rahim.
Naati.
Maa wàcc ci yow téere bi. Mu mel ni dañ ne ko lu tax nga wàcce ko ci moom, laamuk taxlil la ci grammaire, laamuk illa li moo tax day nasab, li tuxrija naasa mina sulumaati ila nuur.
Waaw.
Dara taxul ma jox la téere bi nag lu dul nga génneel ma nit ñi ci lëndëm lëndëm yi nga xam ne bàkkaara ko sabab ak yëf-yëfaan, yóbbul ma leen ci sama leer gi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, ñu mën a am réussir tey ak ëllëg. Xam nga loolu rek mooy mission alxuraan. Ñu ne mission boobu nag ak mission Ramadan ñoo bokk ngir seenug lëkkaloo. Ñu ne lu tax? Ñu ne baatub Ramadan li muy firi mooy luy lakk, luy lakk bàkkaar. Xam nga Ramadan mooy lu tàng jër, siddatul har, ab gël luy lakk.
Ab gël mooy ab gël.
Xam nga baatub Ramadan baat bi cosaan li dëgg mi ngi jóge ci arramadu, ñu koy tegee ramida, yarmadu, ramdan. Nga xam ne buñ koy jamhu dañ koy jamhu ramadanaat muy faxlaanaat, manes na ko jamoo armada u comme afxala u, maa ngi ci wasnu bi, wala ñu jamoo ko armidatun muy afxilatun, waaye ramadaniin muy faxlaaniin.
Yaa ngi ci wasnu bi.
Kon baat bi cosaan li dëgg mooy arramadu. Fi mu taxawee siixa bi ramadan siixatul mubaalaxa la, waaye maa laa yansarif mooy du soppiku, noonu rek lay tëdd ak lu ko mën a jiitu.
Waaw, noonu lay tëddee.
Boo ne woon bi sahri tamit da nga naa bi sahri ramadaana rek. Xam nga sahru ramadaana boo xoolee ramadan foofu dañ ko mudaaf ci sahru bi, te atte mudaaf day kasra,
Ci waaw, ci ndax waaw. Kasara ndax bi gi sax a tax awalan
waaye naga nga fa nga koy bàyyi moom ramadaana rek ngay wax ndax ma laa yansarif.
ismun la yansarif.
Gis nga loola day wane waat darajaam. Xam maa laa yansarif mooy loo xam ne position bi mu taxaw dara mënu ko suppi. Yaa ngi dégg?
Sahabtu ila Dakara.
Wala ilaa Dakar moo mënoo ci dara.
Waaw, te pourtant ila Dakar yi lañu war.
Waaw, waaye Dakar personnalité am amul lu ko mën a toxal.
Waaw waaw, Dakar rek.
Dakar rek lay doon. Gis nga baat bi sax day wane waat dooleem. Gis nga ne baat bi nag boo ko doon firi mooy luy lakk. Borom xam-xam ne mooy luy lakk bàkkaar. Gis nga ni xal di def matt, lakk ko ba mu jeex ba doo gisati matt ma. Ñu ne weeru ko noonu lay lakke bàkkaar yi jaam ñi ba day jeex tàkk. Moo tax yonent bi daan wax naan man day ñeewuma ko dugg ci weeru koor ba jeexal ko te say bàkkaar jeexut. Waaw, nee na kooku moom jaaxal na ko. Bu doon jaaxale moom yonent bi bokk na ca la koy jaaxal jullit bi dugg ci weeru koor ba jeex dese bàkkaar. Ndax ku dugg ci lakkaakoonu bàkkaar bu mel ni Ramadan nga xoole ba dese bàkkaar bu mu lakkut, nee na yow sa mbir waroon nga koo xool.
Waaw, na dëgg de, gannaaw day lakk rek.
Yaa ngi dégg? Day lakk. Kon boo xoolee alxuraan mi nga xam ne moom kon day tàqale nit ak bàkkaar muy lëndëm lëndëm mi tàbbal ko ci leer. Ramadan moom it di lakk say bàkkaar, te bu lakkee bàkkaar yi da lay dugal ci leer. Ndax bu bàkkaar jeexee bu àndoo rek leer gi ñëw. Lëndëm gi ak leer gi moom kenn bu dem rek sa morom ñëw. Soo duggee ci néeg bi mu lëndëm, booy taal contact bi lëndëm di dem, mu daal di leer. Waaye boo fayaatee contact bi rek lëndëm ñëwaat. Kon ku mën a toxal lëndëm rek yaa mën a indi leer yow. Yaa ngi dégg? Moo tax Ramadan comme daa ñëw moom ngi lakk suñu bàkkaar yi, kon automatiquement Kon mina sulumaati ila noori rôle bi alxuraan am, kon rôle boobu yi Ramadan moom la amaat. Yaa ngi dégg? Waaye li ci gën a yéemeti, borom xam-xam yi sax xóotal nañ daan ne baatub Ramadan sax am na ñu ne sax ci turu Yàlla yi lañ ko boole. Ismun min asmaillah. Ñu ne lu tax? Ñu ne waaw, dañ ko boole ci turu Yàlla yi ndax dañ ni jëmmi lakk bàkkaar ak jéggale bàkkaar kenn du ko mënul ku dul Yàlla. Kon loolu sifab Yàlla la, ismu Yàlla la.
Ci sifaat yi la bokk.
Ndax alxuraan mu ne wa man yaxfiru sunuba illa Allah.
Kese.
Amul ku mën a jéggale bàkkaar ku dul Yàlla. Yàlla sa question la dóor. Kan ngeen jàpp ne mën naa jéggale bàkkaar ku dul Yàlla? Kon tontu bi mooy di amul, Yàlla doo nga mën a jéggale bàkkaar. Wa man yaxfiru sunuba illa Allah walam yusiru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Ñu ne kon ku am mission bu mel noonu, kon loolu sifa nga ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Ñenn ñi sax daan ni turu yonent bi la. Ñu ne lu tax?
Am ñu ko tuddee yonent bi.
Waaw, ñu ne parce que daa xeetoo ak almaahi. Xam nga almaahi turu yonent bi la, Muhammadul Maahi mooy kii far bàkkaar di faru kéefar, mooy effacé.
Mooy effacé.
Daana wax naan almaahi mooy sama tur parce que yam hoo bii alkufra.
Waaw, ci la ñuy dindee bàkkaar yi.
Ci la ñuy dindee bàkkaar yi. Kon gis nga Ramadan mi ngi lay wanaat fooraay bi. Kon gis nga ni mu nuroo ak mission alquran ba noppi sax ñenn ñi daal koy delloo ci Yàlla ci sifaam ak ismoom, ñenn ñi delloo ko ci yonente bi ci sifatu ak ismoom. Waaye loo ci mën a jëlit xam-xam daal la koy jox. Waaye Alaaji moo daal lëkkaloo gi alquran lëkkaloo ak weeru koor ba tey it ni ko Yàlla lëkkalee noonu ci alquran, yonente bi sax cay addisam noonu lay lëkkalee weeru koor ak alquran. Ndax gis nga addis bi mu ne yowmal xiyaam nee na assiyaamu wal qur'aanu yasfahaani lil habdi. Alquran ak weeru koor danañ ànd ñoom ñaar ñëw ci kanamu Yàlla rammu jaam bi. Xam nga ne weeru koor mënoon naa ànd ak julli, wala mu ànd ak natt asaka nag, wala mu ànd ak aj Màkka nag, ñoom ñëpp ay ponk leen ni moom. Waaye yonent bi sa lëkkaloo bi xarit na bi dañuy weeru koor buy jug di ñëw yowmal xiyaam amul benn ponk ba muy ànd bu dul alquran. Alquran lay ànd, nga xam ne ñoom ñaar day mel ne ñoom ñoo doon ay àndandoo, ñoo lëkkaloo.
Ñoo lëkkaloo.
Nee na bu ndikkee ci kanamu Yàlla sax gis nga siyaaxa bi Yàlla def. Gis nga Yàlla bi muy tudd weeru koor rek alquran, seetlu woo weeru koor la njëkk a tudd ci alquran, dañu sahru ramadaana donc ni allasi unsila fihi alquran. Xam mënoon na ni unsila alquranu fii ramadaana, wàcce nañu alquran ci ramadaan, baatub alquran jiitu ramadaan, waaye daa jiital ramadaan weeru koor ci jëmi boppam mu màgg mii nga ne ko mu ne ci laa wàcce alquran, nga xam ne daa jiital weeru koor teg ci alquran.
Waaw.
Même yonent bi sax siyaaxa boobu addis buy lëkkale alquran sunna noonu lay indiwaat. Au lieu que mu ne alquranu wa siyaam, waaye dane assiyaamu wal quranu.
Alxuraan.
Gis nga day jiitu yasfahaani lil habdi. Nee na bi ñëwee ba ci kanamu Yàlla sax même bi ñuy jël kàddu, nee na weeru koor yi njëkk a jël kàddu bu noppee jox alquran, nga xam ne ba topp ba tey day topp siyaaxa boobu.
Da koy maanaam daraja ji da nga koy xool ci loolu, ndax lim ko njëkk a indi.
Dañ koy xool ci loolu ni mu ko njëkk indi ci alxuraan ngir wan la ne ñoom ñaar dañuy wanante. Waaye ku ci nekk looy wax mu ne wasiyaamu bu jëlee kàddu ay day wax Yàlla ni ko rabbi jaam bi manaxtuhu attahaama wa shahawaati bin nahaari fa saffihni fiihi. Man mii maa ko tere woon a lekk ci bëccëgu weeru koor, maa ko taxoon a bàyyi mboolem bànneex buy dog koor ci weeru koor ngir màggal ma, ma di la ñaan di la tinu nga rammul ma ko.
Waaw.
Moom weeru koor mooy wax ak ki ko daan taxaw ca kanamu boromam. Nee na bu daanee lee balaa Yàlla tontu, xam nga Yàlla mënoon na koo tontu daan ne alxuraan yow waxal sa kàddu, waaye Yàlla balaa tontu danaa alxuraan waxal. Gis nga seen lëkkaloo.
Ah, ndeysaan, gis naa bu baax.
Mu ne alxuraan ak yëlal parole.
Tabarkalla.
Wal quraanu moom it daal di jël kàddu yaqulu daa ne Yàlla jaam bi kan manaxtuhu an nawma bil layli fa safihni fiihi. Maa ko tere woon tax muy foog guddi yi du nelaw ngir dima taxawee ak dima jàng, ma bëggoon nag fa safihni fiihi rammul ma ko ci loolu. Yàlla tontu leen nag fa yasfahaani, daal leen rammu ñoom ñaar ñëpp ngir lan ñoo daan taxawu weeru koor di taxawu alquran. Kon seenug lëkkaloo ak seenug lëkkale Yàllaa ko def, yonente bi def ko. Waaye gis nga njëriñ li mu taxawee Alaaji Mooda.
Tabarkalla. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci émission bi nga xamee ne moom la ñu jagleel koor gi tey jii, nekk fii ci 2STV, ñu koy def altine ak talaata ci waxtu wi, di fi daral tamit sëñ Saliou Samb mi nga xam ne ku Yàlla may la ci wàllu fànn booba, di ab taalibe itam. Alors ci loolu kon lëkkale gi moom allah ko moom am na.
Looloo tax borom xam-xam yi ne mbooleem jaamu Yàlla gu ñuy def ci weeru koor yëpp a baax, yëpp a tedd, waaye jàng alxuraan ci féete kaw ndax seenug lëkkaloo. Tiyaaba yi ñuy def ci weeru koor bi ci féete kaw ëpp ci ak pay mooy kuy jàng alxuraan ci weeru koor ngir ni Yàlla lëkkalee alxuraan ak weeru koor.
D'accord. Alors ci loolu nit ñi daanañu woor, awliya yi, ñu baax ñi. Alors Seexul Xadim daana woor ci woorin bu jafe nag, parce que am na ci yu bari fekk ko fi. Alors naka la dundee, parce que moom ku taxawoon ak alxuraan la.
Lool
Kon léegi lëkkale gi mën naa mat foofu ñetti mandax la am.
day amaat geneen màndala. Gis nga moom lëkkaloo gi mu lëkkaloo woon alxuraan ak weeru koor, bëggoon na weeru koor bëgg goo xam ni bu mosaana jub mag ñi dañuy waajal seeni aajo di xaar ba weeru koor jot ngir ñu andi ko, ngir bu weeru koor jotee maare gi muy nekke ak mbég mi muy nekke aajo ji waay wax mu faj ko. Bu weeru koor jubee sax loo wax mu ne kenn tëlul dara ndax gan gi ñëw.
Ndax ni mu koy teeroo. Bu mosaan dikk na ba agsi na ci la koy wax yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila xadadi. Yow mii ngën ji gan, yow mi xam saa yoo dikkee yaa ñuy andil mbégte mu dootul jeex, yaa ñuy andil xéewal yu dootul jeex. Ahlan wa sahlan, bienvenue, dalal ak jàmm. Te na nga xam ne fii ci nun day wa tarhiban bila xadadi, wàcc waaye bi la ci jox wutalul na limite, mooy yow gan nga goo xam ni sañ ngaa yeewi béy ndax yaa nu gënal suñ jëmmi bopp ji. Bëgg gi mu bëgg weeru koor nee na ko jëlale naa sa bëgg la ngir ngëneel yi nga am ak xéewal yi ngay indaaleel jàmm ñi, waaye weesu naa foofu. Man hubbu saati laa am ci yow, inni uhibbuka hubba saati saatala bin. Loolu sëñ bi daan wax, dama laa bëgg yow weeru koor di waxanteeg moom bëgg goo xam ne sa jëmm ji laa bëgg. Yow même sax xéewal yi nga indee yëpp boo ko supprimé woon du wàññi dara ci bëgg gi ma la bëgg, nga xam ne foofu la ko tolloon. Waaye ci biir bëgg gi mun ko dama laa bëggaale ngir li nga nu andil te mu gën a rëy lépp, te mooy alquranul karim. Alquran moom nag mu am ca ab taxawaay moom Serigne Touba digg ma alquran ñëpp ko xam, ndax nee na na nga xam ne kat sama digg alquran jagle gi ma ci am, waaye cër bi ma ci am Yàlla moo ma ko jagleel, mu bokk ci xusuusiyaat yi. Ndax kat nee na kawniya xaadima rasuli wal kitaab fadlun minal wahaabi laa min iktisaab. Doon gi ma doon xaadimu rasul, muy xaadimu rasul di liggéeyal yonente bi te yonente bi sàkku ci Yàlla ma liggéeyal ko, ak doon gi ma doon kii liggéeyal yonente bi ci alquranul karim, muy xaadimu rasul ak xaadimal kitaab yi. Na ngeen xam ne kat loolu fadlun minal wahaabi, ngëneel la lu ma Yàlla mi maye waakoon bi may jagleel ma ko, waaye laa min iktisaab, loolu du fàggu teef, du lu nit di fàggu ba am ko baa nga fàggu ko bàgg ca. Ndax Yàlla ngëneel li ñaar la, fadlul xusoosiya ak li ñu tudde fadlul xamaliya, ngëneel loo xam ne ci jëf lay jaar ngir nga am ko effort, ak ngëneel loo xam ne nag effort mënu koo maye, li la defal la Yàlla jagleel.
Maanaam li nga def ak li la Yàlla jagleel.
Waaye alaaj moo da moom nag diggam ak Alxuraan da ci am wiraasa, mooy ndono gum ci am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy wiraasatul kaamila nag boo xam ni wiraasatul xususiya la. Xam nga wiraasa mu ni donnoo yonent bi ci Alxuraan ñaari xaaj la. Daa am nañu tuddee al wiraasatul mutlaxa, mooy wiraasa goo xam ne ñëpp ci yem, képp kuy ab julit ka gën a rëy daraja ba ci ka gën a suufe daraja, ku ne mën nga caa doon la tolloog sa mbir, dañ koo boyal, ku ne mën nga caa am sab cër donte duñ ko tollale, loolu mooy wiraasatul mutlaxa.
Dañ koo boyal.
Waaye am nag wiraasa boo xam ne wiraasatul muxayyada la, mooy dañ koo tënk. Booba kenn ku ci nekk yaa ngi koy doonnoo yonent bi kem daraja ji nga am ci yonent bi. Mooy ñi nga xam ne ñooy doonu yonent bi doon ay awliyaawul kumal, doon ay borom jamono, ku ci nekk maqaama mi nga doonoo yonent bi nam toll ci diggante sa diggante yonent bi nu ni toll noonu nga koy doonoo sa diggante ak alxuraanu karim. Ndax Alxuraan bagage la boo xam ne Yàlla yonent bi la ko moomale. Yaa ngi dégg ñaar yooyu nag muy wiraasa mutlaxa bi ak wiraasal muxayyara bi, ñaar yëpp nag ci Alxuraan la génn. Aaya bii ci suuratu Faatir, borom xam-xam yi ban demee gis suñu borom ne summa awrasna alkitaaba allasiina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati bi isnillah zalika huwa alfadlul kabir. Résultat bi di jannaatu adnin yadxuluunaha yuhallawna fiha min nasawira min sahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiha harir. Alxuraan dañu nun Yàlla nooy donnuloo sunu téere bii ci sunu jaam ñi ñu nu soob. Daane jaam ñooñee nag première xaaj bi mooy ñëpp am nañ ci cër. Daane ña ca féete kaw mooy saabixun bil xayraat, ña jiitu caw yiw, ak ña ca digg ba mooy muqtasidun, ñi nga xam ne dañoo digg doomu, féete wuñ kaw waaye suufee wuñu it. Waaye ba ca ña nekk ca suuf nañ xam ñoo ne ca rumba mooy saalimun li nafsihi, ku ci nekk mën nga caa am sa cëru bopp. Ñoom nag biñ itigee aaya boobu ñoom borom xam-xam yi ñu ne ndono lu njëkk li feeñ na ci, ndono lu mujj li feeñ na ci. Ñun leen ndono lu njëkk yi fu mu feeñ, mu ne mooy diggante saalimun li nafsihi ak muqtasidun. Ndax saalimun li nafsihi ak aaya boobu boo demee ci tafsirkat yi ku mel ni Ibnu Hajiba ci albahrul madid fii tafsir quraanil majid da lay wax ne la ndono li mutlaq la ak muxayyad. Ndax mutlaq bi mooy suñu borom dafa wax ni allasina stafaynaa ma ngi ca jublu hum ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama min sahabati min as-sahabati wa min at-taabihina wa taabihihim wa min ba'dihim ila yawmi din li anna Allaha astafahum ala sa'iril ummami. Lu tax ngir def leen ñu doon ummatan wasatan li takunu suhada ala nas wa yakuna rasul alaykum sahida. Mu ne ndono li xeetu yonent Yàlla Muhammad bépp ko bokk, la ko tàmbalee ca sahaaba ya ak taabihiine ba ki sunu njonnu tey, kenn ku ci nekk mën nga caa doon la cay sëb cër. Ndax istafaynaa min ibadinaa la wax, ibadinaa gu bu ca génn kenn. Daan ni la ko waral mooy fa minhum saalimun li nafsihi, mooy ka gën a suufe daraja, wa minhum muqtasidun ka ca digg ba, wa minhum saabiqun bil xayraat, boole na ca ñëpp. Kon ku ca nekk mën nga caa am sëb cër. Abdullah Ibn Abbas bi mu firi saalimun li nafsihi ak saabiqun bil xayraat ak muqtasidun, ni mu ko firee rek moo lay wan ni ñëpp la. Ndax bi mu ñëwee ci saabiqun bil xayraat dañu mooy ña ca kaw, mooy al muxlis, ñi nga xam ne moom danoo sellal seen diggante seen borom, duñ def dara lu dul ne Yàlla tax, mooy ña féete kaw, Yàlla nangul leen. Ñu ne ko muqtasid nag, mu ne mooy ñi nga xam ne moo ajjaahidu nihmati waaye xayrul kaafiri bi, Wala alkaafiru nihmati xayrul jaahili bi. Mooy ñi nga xam ne dañoo weddi xéewalug Yàlla, mooy mën nañoo jaamu Yàlla si Yàlla nanu lépp, waaye duñ sant xéewalug Yàlla. Bu leen Yàlla defalee njekk ñu fàtte ko. Ñoom ci digg ba la ne na bokk na ñu njëkk ña, ñoom duñ fàtte njekk. Daane ña gën a suufe nag mu tuddale almuraawi yi, mooy ñi nga xam ni li ñuy def ngir sala tax, mooy dañ caa dugal bokkaale, dañ koy def ngir nit waaye defuñ ko ngir Yàlla. Boo demee nag fa mu gën a wére mooy arab bi Ibnu Anas. Daane la lay wane ne ñëpp dugg nañ, mooy bi mu firi fa minhum saalimu li nafsihi, da ko firee saahibul kabaayiri, mooy borom bàkkaar yu mag yi, ñi nga xam ne moom bàyyiwul benn bàkkaar bu mag. Ñu ne ko muqtasid nag, mu ne mooy saahibu saqaa'iri, ñi nga xam ne teet nañ bàkkaar yi mag waaye ci bàkkaar yi ndaw yi lan taxaw. Ñu ne ko saabiqun li xayraat nag, mu ne al mujtanibu lahuma, mooy ñi nga xam ne duñ laal bàkkaar bu mag, duñ laal bàkkaar bu ndaw, ñoom ña nga ca kaw a kaw. Daane comme mooy kon ka gën a rëy daraja, ka ca digg bi, ka gën a suufe, comme ñoom ñëpp bokk nañ ci wiraasa bi ci ndono li. Waaye Ibnu Haji ba daane loola ke boo ko bëggee dégg rek demal ci Alxuraan, ñetti groupe yëpp classé na leen. Wa minhum saabiqun bil xayraat mooy groupe bu njëkk wa raw, wa saabiquuna al awwaluuna min al muhajirin wal ansar wallazina tabahuhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa ahadda lahum jannatin tajri tahtaha al anhaaru xaalidina fiha abadan dalika fawzul azim. Mooy groupe bu njëkk bi raw ñëpp. Ñu ne ko bi ki digg bi rek, mu ne mooy wa axaruuna ihtarafoo bi sunubihim xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an hasallahu ay yatuuba alayhim wa inna laa xafurun rahim. Groupe bu mujj bi nag mu ne mooy ñi ki suufa suuf, mooy wa axaruuna murjawna li amrillah imma yuhasibuhum wa imma yatuuba alayhim wallahu alimun hakim. Loolu di la wan ne kon ndono lu njëkk li mutlax la, ku ci nekk mën nga caa am sëb cër, mën nga caa doon la sob Yàlla. Sëñ Tuubaa nag cëram ci Alxuraan ñaari taxawaay la am, mooy bi mu bokk ak ñëpp en tant que ab jullit, sahida lillahu bi anni muuminu wa muslimun wa muhsinun wa mutminu, ci dëgg rek njullitam la nga xam ne ab cëram la ci Alxuraan en tant que dëgg-dëgg muumin, dëgg-dëgg muslim, dëgg-dëgg muhsin bu Yàlla seereel na ko doon nga ko te ci ngay sax, mu doon ci Alxuraan lam ca doon, loola du ma ci ñëw. Waaye nag wet gi nga xam ne ci laa bëgg ñëw nag mooy wiraasatul kaamila bi nga xam ne xusuusiyya la moom. Boobu xam nga fu ñu ko génne, wa minhum saabiqun bil xayraat, mooy ñi nga xam ne ñoo ne ca kaw jiitu, muy saabixoona yi. Saabixoona yi Ibnu Kasir bi ñu ko firi dane wa saabixuuna saabixuuna ulaayika al muxarrabuuna fi jannaati nahiim ki suutu waaqi'a. Daane Alxuraan mooy firi Alxuraan.
Sulatul min al awali.
Waaw, xam nga nee na Alxuraan mooy firi Alxuraan, tafsiru xuraan bil xuraan. Daane ñooñe nag ña ca féete kaw hum al awliyaaw al anbiyaaw mooy yonente ya. Daane baatub saabixu maqaamam sabqu googu raw jiitu maqaamam yonente bi la salaa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn ku ci nekk dañ la caa sidd rek sëb cër, la nga ca am moom nga rawee keneen ku dul yow, waaye ci daraja yonente bi la ku ne amee maqaama, ndax moo jiitu ñëpp te kenn dootu ko dab. Moo tax sëriñ bi di ko wax ni nubbuwatuhu xablal baraaya xaddin jarat, waaye lahu sabqu xiinal jadd fi tiini yoxsanu. Ak raw, xam nga lahu asabqu, xam nga ni asabqu mooy xabari lahu, mooy mubtada. Xam nga lahu ñeel na ko asabqu, bu ne woon asabqu lahu dana jub, asabqu jiitu ga lahu ñeel na yonente bi. Waaye bu nu jiitalee xabar ci mubtada wax ji day gën a dëgër. Fi ne xabar ji lañ jiital ci mubtada mi, te arab bu defee noonu mooy moom dong la ñeel.
Waaw.
Mi ngi mel ni fa lillahi alhamdu ak alhamdulillah. Xala alhamdu mooy mubtada mi, lillahi di xabar ji, mooy ak cant Yàlla la ñeel. Waaye bis boo nee fa lillahi alhamdu ci lay gën a dëgër. Fa lillahi Yàlla dong képp rek, alhamdu mooy yeeyoo cant
Boobu lañuy xabar bi la ñuy juutal, bàyyi ko ci place fi mubtada bi war a nekk, ñu yóbbu fa xabar bi pour wax ji gën a dëgër.
la ñuy juutal, ñu yóbbu fa xabar bi pour wax ji gën a dëgër. Noonu la sëriñ bi firee baatub saabixu, daan ne ak jiitu ak raw maqaamam ne ca kanam yonent bi dong ko moom, bokk ko kenn. Daan ne kenn ku ci nekk nag la la ci yonent bi dogal loola ngay rawee ku dul yow, ku ci ëpp la yaay raw. Loola tax ku ëpp maqaama ci yonent bi yaa ëpp nooy doon noo yonent bi ci alquranul karim. Looloo tax nag moom wiraasatul kaamila bi mu ci am mooy su borom da ko cee jagleel nag jagle goo xam dani comme may na ko mu doon noo yonent bi ci ñeenti position yi nga xam ni yombul, ñeenti position yooyu nga ramassé ndoo ko doon ci yonent bi, ndax mooy position wiraasatu, position xalifatu, position saahiran ak baatinan, loolu yombut. Bu dee xalifatu dégg nga mu ni maddaxahu xadimahu matxan yafoo wa huwa al xalifatu loo wa huwa rafiq. Bu dee wiraasatu dégg nga mu ni baqarali siral hurufi man katab kawniya waarisal masoni fan katab. Bu dee ñu ne ko xam nga doon nga ko maay wiraasaam, mooy ki ko doon, doon nga ko maay xalifaam, waaye ndax ci saahir ak ci baatin, ndax mën ngaa doon yonente bi ci saahir te doo ko doon ci baatin, mën nga ko doon sax ci baatin te doo ko doon ci saahir. Waaye nag boole doon na ko ci xalifaam di waarisaam ak saahir ak baatin, loolu yombut. Ñu ne ko ndax saahir ak baatin gi boole nga ko ci, mu ne waaw waaw, loolu it may na ma ko. As-saahiru wal baatinu xaada saahira liya wa baatinan xadiman baahira. Kon Yàlla defal na ma doon na yonente bi xalifatan, doon na ko waarisatan, doon na ko saahiran, doon na ko baatinan. Loolu moo ma may ma doon na ko ci alquran nii wiraasatan kaamilatan xusuusiyan, mooy ma doon ko ci noonu lu mat loo xam ne dama ci am ak jagoo. Ñu ne ko loolu nag leeral na ko mu gën a leer. Mu ne première bi mooy Bi ma toogee ci boobu place, Yàlla taw féexale na ma jëlaat alxuraan teg ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi mu ko joxoon. Mu daal di koy indi yeesal ko ci man, wan ma ne ma maa toogee jotaay bi, maa ko doon noo foofu. Loolu mooy awrasani asikral hakima samadu waqaadahu ila yaddi Muhammadu. Gis nga awrasani doon loo na ma asikral hakimi mooy téere bu tedd bi, mooy alxuraan. Ku la ko doon loo asamadu mooy Yàlla, mooy ki nga xam ne mooy kilifa ga. Waaye nu mu ko defee mu ne waxaadahu wa man na ko ila yaddi teg ci sama loxo kan Muhammadu. Kon yonent bi la ko jox mu andil ma ko ngir mooy borom place bi. Kon moo ma teg ci place bi, kon moo may investir. Xam nga ne sax président bu génnee ci am réew, beneen président bu ñëwee moo koy jox lenge yi. Président yi ñëw ñu ni tey la koy jox lenge yi mu doog a dem. Moo tax place boobu ku fay toog yonent bi moo lay installé. Moo tax mu ne bi ma koy doon ci alxuraan foofu moom moo ñëw andil ma ko ci ndigalul Yàlla. Daane am na sax yoon woo xam ne Yàlla dana ko àndal ak Jibril mi nga xam ne bi ma la koy jox moom laa jaarale woon ci diggante bi. Innahu la qawlu rasulin karim si quwwatin hinda sil harsi makin mutaahin samma amin, fële ca suuratu Habasa wala lin fitaar. Moo tax mu ne mallakanil aminu wal aminu kitaaba baaxin jaa ani taaminu. Yonent bi ànd na ak Jibril ci ndigalul Yàlla andil ma alquran ci bi ma ko donnoo ci boobu place, ma donnoo ko foofu. Waaye alaaj moo da li ci gën a yéemeeti nee na juróom-ñaari position yi nga xam ne moom la Yàlla joxe yonent bi alquran. Bu doon installation nga ne bi Yàlla installé yonent bi ci place jox ko alquran mu gindi ci mbindeef yi. Installation bi juróom-ñaari condition moo ko def. Nee na juróom-ñaari condition yooyu yëpp sax Yàlla doon loo na ma ko sama digganteeg yonent bi ci alquranul karim mi nga xam ne moo wàccoon ci weeru koor wii. Ñu ne ko ah ban ak ban la? Mu ne bi ci jiitu mooy makkaanatu insaalihi fii saxsihil karimi sallallahu alayhi wasallam. Mooy alquran bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barab bi ko Yàlla wàcce ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yeesal na wàcc googi ci même barab boobu ci sama jëmm. Ñu ne ko ban barab la? Mu ne da ngeen di dellu ci alquran. Alquran dani yonent bi maa wàcc ci moom alquran, waaye wàcce wu ma ko ci cëram yëpp, daa am cër bu ma ko installé. Ban cër la? Mu ne wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala xalbika li takuna min al munsirin bi lisaanin haribiyin mubin ke suurtu Suhara. Nun Yàlla noo wàcce téere bi ñun ñi borom mbinde fi, jox ko Jibril mu andi ko ci yonente bi, waaye xalaa xalbika ñoo ko wàcce ci sa xol bi yow yonente bi. Kon yonente bi place bi Yàlla wàcce ci moom alxuraan mooy ab xolam. Daal ne ko jox la ko nag ci sa làmmin wu leer, muy làmminu arab. Ndax làmminu arab, Yàlla du arabisan, Yàlla amul nationalité. Waaye alxuraan li tax mu nekk làmminu arab, yonente bi moo ne arab, Yàlla sagale arab wàcce alxuraan ci làmminu yonente bi, ndax kuy wax kii nit faa nga wax leen lu xam. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi, ndax li yubayyina lahum fa yudillu man yasha wa yahdi man yasha wala hakim.
Illaa bi lisaani xawmihi.
Kon alxuraan définir na ni maa ngi wàcce alxuraan ci xolu yonente bi. Wax na ko fële sa Baqara sax nag, qul man nasaluhu ruhul qudus wala qul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nasaluhu ala xalbika bi isnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa busra lil mu'minin.
Ala xalbi.
Sëriñ bi nee na loolu sax yonente bi defal na ma tawfiqi ma donn ko ci, mooy wàcce nan alquran ci sama xol ngir ma donn ko yonente bi. Ñu ne ko loolu nu mu ko defee? Mu ni na nga xam ne alquran kat ilaa yeddi wakalkali mooy sunu bor ahmadu rabbi ya hala kitaabihi lasi hala kulla kitaabin nusila, waaye bikalkali wa bil fami, mooy sunu borom wàcce na alquran ci sama xol wa bil fami ak ci sama gémmiñ, ngir lan? Ma donnoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii kalkali ci sama xol bi. Waaye gis nga léeg-léeg sax ñu ne ko nag aaya bi da caa teg bi lisaanin arabiyyin mubiin, lammin wi arab wi nga xam ne Yàlla ko jox yonent bi ngir mu leeral ci alquran. Am na fu mu naan ko fa innama yasarnaahu bi lisaanika li tubassira bihil muttaqiina, am na fa innama yasarnaahu bi lisaanika la'allahum yatasakkaruuna, am na fartaqi bi innahum murtaqibuuna, moo jeexal suuratu Duxaan booy dugg Jaasiya. Kon ci sa lammin lan ko jàppandal yow yonent bi. Nee na lammin woowu sax di lisaanul arabi, lammin woowu Yàlla doon loo waale na ma ko man Sëñ Tuubaa ci place boobu ma toogee doon noo yonent bi wiraasatul kaamila ci alquran. Ñu ne ko loolu bind ko, mu ne loolu moo tax Yàlla ni laqananillahu lisaanal xarabi asmaana xidmati, am na fu ne fasaara xatti min ahlil xurabi. Laqananillahu lisaanal xarabi fasaara xattiya min ahlil xurabi. Yàlla moo ma sax lamminu arab wi. Daane looloo tax mu mujj def sama mbind mu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Mu ni bi ma ko Yàlla sawee it yonente bi mu joxoon lammin wi da koo digal mu yeesal ko ci man. Moo tax mu ne nasaxa lii nuura lisaanil harabi asmaana xidmati annabiyul harabi. Gis nga noccil na ma Leeruk làmminu arab diir sama liggéey bi ma di ko ci liggéeyal ku def loolu annabiyul Arabi. Xam nga annabi mooy faahil ji. Annabiyul Arabi mi nga xam ne mooy ko jóg arab moo ma joxaat làmminu arab bilisaanin arabiyyin mubiin ngir ma doonnoo ko ci position boobu. Am na fu mu koy tëggee sax ci naayibul faahil lu mel ne nusiha lii nooral lisaani wal kitaab, nuural lisaani wal kitaab, asmaana xidmati lada ahlil kitaab. Nocceef na leeruk làmminu arab ak téere bi teg ko ci sama loxo diiru sama liggéey bi ma ciy liggéeyal rasulullahi ngir dama ko caa donnoo. Kon gis nga noonu loolu donn na ko ci position bu njëkk bi mooy Alxuraan ni mu wàcce ci yonente bi ci xolam, wàcce ko ciw làmminam. Yàlla yeesal na wàcce googu ci Sëñ Tuubaa cib xolam, wàcce ko it ci aw làmminam. Waaye gis nga xol bi xam nga foofu xal bu la wax, waaye léeg-léeg Alxuraan dana jëfandikoo fu aadu ci yonente bi.
Moo bari na.
Waaw, fu bari. Xam nga dégg nga fu mu naan waxaaloo loolu laa nusila haasal qur'aana jumlatan waahida kasaalika li nusabbita bihi fu aadaka waratalnaahu tartilan.
Fada.
Maa ko wàcce fu aadaka ci sa xol. Gis nga it léeg-léeg mu ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu aadaka wa jaaka fi haasil haqq wa mawhisatun wa zikra lil muminin. Maa ko wàcc ci sa xol. Fu aadu arab nag saa yu soppee baar rek maanaam mi soppiku na. Xol borom xam-xam yi dañ koo séddale ñeenti xaaj ci Alxuraan. Yàlla dana wax asadru, dana wax alxalbu, dana wax alfuaadu, dana wax allubbu.
Dana alxalbu.
Waaw, alxalbu mooy deuxième bi. Sadru, xalbu, fuaadu, lubbu. Waaye benn bokku ci sama position. Dañ ne bu nee sadru, ku mel ne Imaamu Nawawi borom Riyaadu Saalihiin da lay wax ne bu nee sadru maqaamul islam lay wax, maanaam l'islam position ci nit, place bi tudd sadru fa la ko yàllay def. Ay étape la ci biir xol. Moo tax gisoo fi muy waxee l'islam mu concerné nit ci wàllu xolam, sadru lay jëfandikoo. Afa man sarahallahu sadrahu lil islaami.
Dënn bi.
Waaw, dënn bi fa huwa ala nuuri min rabbi. Gis nga fa man yahdillahu an yahdiyahu yasra sadrahu lil islaami, waaye wa man yurida an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harijan. Ku ma naral l'islam maay ubbi sa dënn def ci leeruk l'islam. Kon buy tudd l'islam sadru lay utiliser. Bu dee tudd ñu ni imaan nag mooy barabu xol, al maqaamul xalbi, al imaanu makaanul xalbi. Bu dee nag day wax ci wàllu ngëm, nee na fi mu koy positionné ci nit ci degereb xol bi mooy fa tudd xalbu, day weesu sadru rek. Loolu tax saa yi wax imaan xalbu lay jëfandikoo. Gis nga xaalatil arab amanna xul lam tuuminu walakin xulu aslamna, waaye wala maa yadxulil imaanu fii xuloobikum.
Xuloo bi.
Xam waxul fii sudóorikum, fii xuloobikum na fa xol la. Huwa allazi anzala sakinata fii xuloobil mu'minin, mu'minin mu indi imaan. Kon bu dee wax xalbu imaan, xalbu mooy place am ci nit. Ñu ne nag bu fekkee fu aadu nag, fu aadu ñu ne mooy maqaamatul mahrifatu, xam Yàlla, xam-xam bi ndul jàng nga xam ne Yàlla lay xamal mbiram. Barab bi xam Yàlla ci nit nee na mooy fu aadoom. Moo tax ñu tudde ko baatinul xal bi, mooy baatinub xol. Ni mbir di ami saahir am baatin, xol bu doon am baatin, baatin bi mooy fu aadu. Fu aadu mooy lay xam mbirum Yàlla. Ñu ne looloo tax yonente bi mooy mahrifa, voilà.
Xeet xeetu maarifa lay doon.
Moo tax ñu ne la yonente bi bi mu rañaanee dem ci Yàlla, ba mu demee ba weesu fa lusik am, mooy fa Jibril tàqali koog moom, nga xam ne lusik jeex na léegi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna la nahnu saafuun wa inna la nahnu musabbihun. Nga xam ne fa la continuer ba suma danaa fatadalla aw adna fa awha ila abdihi ma awha.
Fa kaana xaaba xawsayni.
Alxuraan dane maa kasabal fuaadu, gis nga maar a ca nañ mi waxutul maa kasaba sadru, du maa kasabal xalbu, ñaar yooyu duñ fa àgg.
Waaw waaw. Ca nañ mi. Waaw.
Fuaadu
Waaw, parce que yéeg na.
yéeg na. Moo tax mu ne foofu xolam ba du werante gis gam gis boromam ak mbiri boromam. Foofu fuaadu mooy gis yooya, ndax mooy yëg-yëg la.
Waaw, ay yëg-yëg la quoi yooyu.
Waaw, mooy li yëg mooy la ñuy tudde maarifatu billaahi, li koy yëg ci nit, kooku fuaadu la ci nit.
Waaw.
Moo tax xol ay degere la. Léegi boo waxee lubb nag mooy maqaamum tawhiid moom, mooy nit ku dem ba xam Yàlla xamin woo xam ne lu mu gis mën caa xool Yàlla, lu mu yëg mën caa yëg Yàlla, nga xam ne loolu mooy dëggi dëggi tawhiid. Loolu lubb moo koy def. Moo tax Alxuraan ba muy tagg gaañe dana inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahari la ayatin li ulil albaab. Lalbaab jamhu lubbu. Mu mel ne dana ko ñan la, mu melal leen allasina yaskuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana maa xalaqta haasa batilan subhanaka fa qina hasaban naar. Luñ gisati dañ naan maa xalaqta haasa batilan, dañ cey gis Yàlla. Moo tax fu kullu man raa siwallahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadu jahad. Sëñ bi ne loo xoolati te gisoo ca Yàlla murtad nga, ndax lu ne dalaa war a wan màggug Yàlla ak riyaayub Yàlla. Waaye loo xool ba jeexal ko yëgoo ca Yàlla, gisoo ca Yàlla, yow moom bay ba nga xam ne murtad nga. Loolu nag lubb moo koy def. Waaye li tax ma defee woon foofu mooy fu aadu kon dana ko jëfandikoo ci position bi Alxuraan wàcce ci yonente bi. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na maqaama moomu sax Yàlla doon loo na ma ko ci yonente bi, mooy yeesal lañu wàcc gi man ci sama fu aadu. Loolu lu yéeme la. Moo tax mu ni beneen niveau la.
Ba beneen niveau la.
Loolu nag du la jaaxal, ndax dañu maa ko doonnoo yonente bi. Da ngay xam ne bagage yi yonente bi la.
Bu mu koy ràng ci maqaama mum ko teg ak daraja jëm ko teg di ko wane. Loolu daraja yonent bi la. Yaa ngi dégg? Ñi xam maarifa ñëpp duñu werante loolu, ndax lii wàllu tasawuf la. Yow da nga ko xam, waaye ñi xam tasawuf duñu werante loolu. Mooy wiraasatul nabiyu ak wiraasatul kaamilaam ci diggante wiraasatul xalifa gi ak waarisa gi ak saahir gi baatin. Waa tasawuf ñëpp xam nañ loolu. Dañoo xaw a dugg ci tasawuf.
Waaw, day xóot tuuti.
Waaw, moo tax mu ni walil kitaaba mutakallimun gësëb, wali yadi wali fuaadiyan gësëb. Fuaadu ñëw na. Walil kitaaba, gis nga jox na ma téere bi. Mutakallimun nag moom ko jox, ka waxoon téere bi mooy Yàlla. Xam nga mutakallim ci melo Yàlla yi la. Gësëb lim ma joxit ñëw na. Waaye wali yadi wali fuaadiya in gësëb, da koo teg ci samay loxo, dugal ko ci sama fuaadu. Kon doon noon na ko sax ci position fuaadu boobu nga xam ni ni mu ko doon na ci position xal boobu. Waaye Alaaji Maodo, deuxième bi mooy deuxième tomb bi ci sept état bi, dañ koy kii rek ba fu mu yem. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla wàccee ci moom alxuraan itam, wàcce ko ci position xolam ba noppi, daa am leneen lu ci topp. Mooy Yàlla jàngal yonent bi alxuraan.
Ah, c'est clair.
Waaw, c'est clair.
Loolu alxuraan la di.
Loolu alxuraan la.
Loolu alxuraan la.
Dégg nga, iqra bismi rabbika ak iqra wa rabbukal akram.
rabbika. Akram.
Am na fu mu ne ko fa isaa qarahnaahu fattabi qur'aanahu. Saa yu jàngee alxuraan bu noppi di répété sunu njàng mi. Ñenn ñi delloo faaxil ji Jibril, waaye ci ndigalu Yàlla la koy defee. Su ñëwee ba jàng ko, toppal ci njàng mi. Yaa ngi dégg? Kon xiraa bi Yàlla moo ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na même boobu position yonent bi doon loon na ma ci alxuraan, mooy Yàlla jàngal ma alxuraan man comme ni mu ko jàngale woon yonent bi, ma doon noo ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir diggam ak alxuraan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ni ci saahir am na ñu ko jàngal, da ngay dégg ñu ne diwa ko dalal bala tagi daana diwa ko yeggale, loolu mooy saahir. Waaye lii comme mbirum tasawuf la, baatin. Nee na bi mu demee ci géej gi, Yàlla sunu borom mi ko yóbbu ci géej gi ngir mu liggéeyal yonente bi tam doon noo yonente bi ci alxuraan ci position bii, Yàlla da koo fàtteloo lu ko mbindeef mas a jàngal ba mu mel ne musu caa xam dara, mu yeesalal ko boppam njàngum alxuraan, jàngalal ko boppam ni mu ko jàngale woon yonente bi. Loolu mooy aqraytani fil bahri yaa man jalla yaa man li wajhil ilahil illa, nga xam ne yaa ma ko jàngal. Aqraytani, nga xam ne ta xam nga ne loolu taw mu xaatab la, Yàlla lay sant ne ko aqraytani, jàngal nga ma. Foo ko defee? Mu ne fil bahri, ca géej ga nga ma jàngale alxuraan, supprimer lu ma ci mbindeef mos a xamal, ma doon noo ko yonente bi ngir yaa ko jàngal alxuraan. Loolu mooy deuxième bi. Kon Yàlla moo jàngal yonente bi alxuraan, yeesal na jàngalin woowu ci man. Waaye troisième position bi mooy Yàlla bi mu jàngalee yonente bi alxuraan ba nag da koo leeral. Xam nga jàng ak leeral la li la jàngal, ndax leeral gi la neen la. Moo tax nga dégg alxuraan ne ko inna alayna jam'ahu wa qur'aana fa isa qara'naahu fattabi qur'aana, waaye suma inna alayna bayaanahu. Nun Yàlla noo la warlu dajaleel la alxuraan yow yonente bi, noo la warlu jàngal la ko, waaye ñoo la warlu leeral la ko nag.
Waaw, expliqué ko.
Expliqué la ko ba leeral gi leer. Dégg nga, arrahmanu allama alquran xalaqal insaan, lim ca teg allamahul bayaan.
Allama alquran, allamahul bayaan.
Gis nga bayaan bi ñoo koy xamal, ñoo koy leeralal ba mbir mi leer ko naññ moom yonente bi. Ndax bayaan beneen mbir la ci, bokkut ak jàng gi, bokkut ak xam gi ak leeral.
Ak leeral la.
Gisoo fële ci lan xam boole na diggante jàng, xam, leeral, ñett yu bokkut la. Wa kasaalika nusarriful ayaati wala yaqulu darasta, loolu mooy jàng. Wala nubayyinahu mooy leeral. Li qawmin ya'lamuuna mooy xam ci ñi xam.
Waaw.
Kon xam, jàng, leeral. Waaye ñu ngi ci deuxième, ñu ngi ci leeral gi. Leeral googu Yàlla moo ne maa ko defal yonent bi. Leeral nag moo tax borom xam-xam ne la bayaan ñetti xaaj la ci alxuraan: bayaanul xaqi wa bayaanu xayril xalqi wa bayaanul xalqi. Bayaanul xaqi mooy leeralug Yàlla. Leeralug Yàlla nag séq ko kenn ku dul yonent bi, moom dong lay leeral kase.
Kese mu wàccee.
Deuxième bi ñëw nag mooy bayaanuk leeralug yonent bi nag. Leeralu yonent bi ñun la ko séqal, Yàllaay leeral yonent bi, moo leeral nu. Leeralug Yàlla mooy suma inna alaynaa bayaanahu.
Waaw.
Leeralu xayrul xalqi wa anzalna ilayka zikra li tubayyinna linnaasi maa nusila ilayhim.
Naas.
Yow laa koy leeral, waaye yaa koy leeral nit ñi.
Li ma wàccee ci yow.
Li ma wàcc ci ñoom yi leeral leen ko.
Waaw.
Gis nga li tubayyinna linnaasi maa nusila ilayhim, nit ñi.
D'accord, li ma wàccee, voilà.
Alxuraan ji mu wàcc ci ñoom, ah, yow yaa leen koy leeral, maa la koy leeral, nga leeral leen ko.
Waaw, maanaam li jëm ci ñoom nga leeral leen ko, waaye yow man maa lay leeral.
Kon loolu mooy deuxième leeral gi, mooy leeralu xayrul xalqi.
D'accord. D'accord.
Troisième leeral gi ne mooy sunu leeralante sunu biir ñun nit ñi, loolu ñun ñoo ko seq. Xam nga boobu mooy ban? Mooy in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu.
Fatabayyanu.
Information yi dox seeni diggante dee leen ko leerlu bala ngeen a jël position.
Ok.
Moo tax ñu indi bayaan ci ñetti xaaj yooyu: bayaanul xaqi, fatabayyanu, na ngeen leerlu, fatabayyanu.
In jaakum faasiqun bi naba'in mooy lan leerlu bu information bu ñëwee fatabayyanu.
Lu ko may an tusiibu qawman bi jahaala fa tusbihu alaa maa fa'altum naadimiin.
Jahalatin naadimin.
Koy def loo dégg rek leerlu woo, daal di jël position wax baa nga def, léegi nga def looy rëccu baa nga wax looy rëccu.
C'est clair.
Yàlla ne loolu laa leen bañal. Kon nag in jaakum faasiqun bi naba fatabayyanu.
Fatabayyanu.
Fa tabayyanu fa tabayyanu nag mooy bayaanul xalqi, mooy leeralu mbindeef ci seen biir.
An tusibu, waaw. Ok.
Waaw, yaa ngi dégg. Léegi nag alxuraan nag leeral gu njëkk gi Yàlla yonent bi rek la ko siqal, leeral ko ko mu leeral na ko. Waaye leeral gu njëkk googi ci doon gi Sëriñ Tuubaa doon yonent bi ci position bii nga xam ne kenn mësu ko cee doon, ndax wiraasatul kaamila la te xusuusiya la. Ndax nee na la fadlun minal wahaabi laa min iktisaab. Nee na ni lii nag bu mu la jaaxal, du maa ko def, Yàllaa ma ko defal, ndax du lu nit mën a def. Nee na Yàlla doon loo na ma leeralal ma boppam alxuraan ni mu ko leerale yonent bi, ma doonnoo ko yonent bi, ndax loolu ci bagage yi ma doonnoo yonent bi la man Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ko loolu nu mu demee, mu ne maddaliyal bayaana bil mahaani sul mahnawiyati wa sul mahaani.
Foofu bayaan la tudde madaniyal bayaana.
Baatu bayaan gi in suma ina xalay naa bayaanahoo xallamahul bayaana, sëriñ bi ne maddaliyal bayaana, même baat du soppi ko.
Ma mu nekk maf'uulun bihi ci makkaan moom.
Ci makkaan bi xam nga luy faahil ji sul mahnawiyati gi, xam nga suu ci lisimi juróom la bokk, te lisimi juróom waaw lay rafaaye, yaa lay nasabe, yaa lay kasra.
Waaw.
Moo tax bi ne maddaliyal bayaana taal jox na ma leeral ga bil mahaani ca maxnaaya ba dara lëntatuma ca, nga soxla nag ku la ko leeral, mu ni sul mahnawiyati, suu boroom al mahnawiya, al mahnawiya ak mahaani ci melay sun borom yi la ci tawhiid yu kawe yi.
Boroom. Waaw, ci kawe yi, waaw.
Suu gi rek mooy faahil ji, yaa ngi dégg, ndax lisimi juróom la.
Waaw.
Mu ni sul mahnawiyati moomu nag wa sul mahaani nga xam ne mooy sul mahnawiya mooy sul mahaani, mooy ki ma defalal bayaan bi.
Shukran lak, tabarakallahu, saxiix jiddan, waadix jiddan aydan.
Yaa ngi dégg. Wallaay jërëjëf.
Mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii ci 2STV ci weeru koor gi di waxtaane alquran, di waxtaane ñi nga xam ne ñoo lëkkoo woon ak moom, di tey tamit lëngoo ak moom itam. Mais lan moo taxoon mu nekkoon ci diggante boo xam ne bi danaan sama lépp moom la, moom laa taxalool, mooy sama xarit, moom daa iman, moom daal daa iman kaana fi janibihi quran.
Wallaay ndeysaan. Nee na loolu li ko gën a def mooy lii may leeral nii. Nee na sama lëkkaloo alxuraan mu doon sama xarit, doon sama lépp, na ngeen yëg ne Yàllaa ma booleeg moom. Ni Yàlla boole weeru koor ak alxuraan ba ñu lëkkaloo te duñ tàqalikoo, Sëriñ Tuubaa it nee na man Yàllaa ma booleeg alxuraan te sax ci sàkku téefuk alxuraan la. Raamal kitaabu kawnahu mahi bila tafaaruqin wa humuri xat xbilaa. Raama sàkku na alkitaabu, moo tax ñu def ko faahil, téere bi moo sàkku kaw nii mahi ma doon ab àndaaleem bilaa tafaaruqin, te bu ma tàq faw Yàlla nangul ko ko.
Ñàkk taqali ko ba faw.
Moo tax may gi ma Yàlla may ma taqoo moom te duñ tàqali ko rek, wa humuri taqabala moo ma jural sama dund gi yëpp Yàlla nangu na ko. Ndax dund gu taqoo alxuraan xam nga Yàlla da koy nangu, day sell.
Waaw, day sell sax.
Ndax huwa xalilun wa abib lii mu wax ne yan lii xan tabib bihi yuhibbuni labi yatlubu xayra laqami. Jox gi ma ko joxit ba àjjana duñ tàqali ko. Aataani yal kitaaba min ladunhu ilal jinaani wa raditu anhu. Jox na ma ko moom téere bi, doon loo ma ko, may lëkkoog moom di ko doon ba àjjana ba nopp sama borom ci la may gërëmee. Waaye alaaj moo da nee na loo noonu ma mel ak moom moo tax bi ma ko doonoo ci bayaan bi, doon naa ko sax ci taxlim bi, mooy Yàlla moo xamal yonent bi alxuraan. Xam wax naa ko léegi, xallamal alxuraan, merci.
Yaa wax nga ko léegi, arrahman allama alquran.
Gis nga xallamal alxuraan sax boo gisee ruuxul bayaan bi mu koy firi dani xallamal alxuraana nabiyihi muhammadan,
Sallallahu alayhi wa sallam.
xamal na alxuraan yonentam bi, daan ne kaneen ku dul yonent bi, yonent bi moo lay xamal alxuraan.
C'est clair.
Moo tax mu ne ko huwa allazi ba'atha fil ummiyina minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul wal hikma.
Rasulan kitaaba
Kan hum jooju ñun la ca suuratu Jumaa.
ci suratul jumaa.
Ñoom jullit ñi yow yaa leen di xamal téere bi, yow nag moom man sa borom maa la koy xamal. Walaw la fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifatun minhum ay yudillooka wa ma yudilloona illa anfusahum.
Kon dañ koy désorienté, dañ ko lëndëmal.
Waaw, ma ngoog loolu leer mukk.
Bu du woon yërmande Yàlla daañ ko tegaloo yoon wi.
Waaw, maa la ko wax.
Alxuraan la di.
Moo tax mu ne ko wa anzalallahu alayka alkitaaba wal hikmata wa allamaka maa lam takun taxlamu wa kaana, te nag wa kaana fadlullahi alayka hasiman, moo ñëw ci yow de, du mérite de.
Waaw, xamal la loo xamul woon. Waaw, booba yërmande Yàlla ñëw nag. Waaw, bu du woon loolu mu caaf xam.
Kon caaf xam, kon yërmande Yàlla rek moo la ko jox. Nee na ko bu du woon a yërmande Yàlla sax, wa in kaadu la yastafisuunaka minal ardi la yuxrijuuka minha wa isan la yalbasuunaka xalfaka illaa qaliilan.
Wallaay wax nga dëgg. Mu jeex.
Xaw tuut ñu rocc leen li ma defoon ci yow bu du woon a yërmande Yàlla, waaye maa ko sécurisé ba kenn du ko mën a rocc.
Waaw.
Waaye kon maa la ko xamal, yaa koy xamal gaañi. Sëñ Tuubaa ne nag Yàlla defal na ma tawféexi doon gi ma doon yonent bi ci boobu place, mooy Yàlla yeesal na xamalal ma boppam alxuraan ni mu ko xamale yonent bi, ma doon noo ko yonent bi. Loolu mooy haddaytanii bi sikri wal hadisi, waaye xallamtanii at taawila wal hadisi.
Surtout taawil bi sax.
Yàlla wa maa yaxlamu taawilahu illallah.
Ila huwa ila laa ila lah yaani ila huwa.
Waaye ku Yàlla bëgg nga xam ko di nga ko xam.
Maa la ko wax.
Moo tax mu ne Yàlla mi nga xam taawil bi moo ma ko xamala boppam, moo ma xamala secret yi ak mbóot ya, ma doon noo ko yonent bi.
Kon taawil bi ku dul Yàlla xamoo ko.
Ku dul Yàlla xamoo ko.
Taawil ila laa rek
Wa maa yaxlamu taawiluhu illallah.
kese.
Kese Yàlla rek a xam dëgg dëgg taawilu alxuraan, ku dul Yàlla xamoo ko.
Yàlla mooma nag moo ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma doon na yonent bi saahiran wa baatinan, Yàlla yeesal xam-xam booba ci man. Loolu la wax. Loolu mooy haddaytani bi zikri wal hadisi xalamtani taawila daan ne wal hadisi xalamtani taawila wa tahdisi. Loolu kon mooy leer, moo tax mu ne liya yubiinu llaahu maa lam yuxlamu fil qur'aani siwaahu jaali sulamu. Moo tax leeral na ma ci alquran ay maxnaa yoo xam ne ku dul moom Yàlla ump na nga xam ko. Loolu nag Yàlla moo ko xamal, ndax loola moom rek moo ko mën a xam, moo tax mu defal ma ko. Xam-xam boobu nag jànguma ko de, yërmande Yàlla. Yaquudu lil xilma bilaa taxallumi wasaana jussati xanit taallumi. Yàllaa ma wammatal xam-xam ba bilaa taxallumi, ci lu dul ma koy xam lu fenn.
Lu ko ko jàppandalal rek.
Moo ma ko jàppandalal.
Tabarkalla.
Comme ni mu ko jàppandal
Xam naa ne li ma dese bareetul, 2 minute daanaka moo ma dese. Te waxtaan wi am na solo trop. Xam naa dañuy lay delloo kàddu gi nga defaat benn xitaam boo xam ne bi mooy yóbbaale lépp.
Wallahi. Waaw, moom daal mooy li ñuy waxtaane muy lëkkaloog alquran ak weeru koor. Waaye ak ñi yàgg dund weeru koor ak alquran, saa yu weer ñëwee ñu tànn ci ku tedd ki Seexul Xaddim tey. Ni mu doon dundi alquran, rawatina di ko dunde ci biir weeru koor, te loola la ko waral dëgg-dëgg ba mu am ci jagle gi mu ci am, mooy doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la weeru koor wàccoon ci moom, mu andi ko ci xeet wi, waaye doon gi mu ko doon it ci alquran mi wàccoon ci moom, moo tax mu am Taxawaay bi Amu ci morom.
Ak tamit taxaw gum ci taxawoon itam. da cee sonnoon nag.
Gis nga alquran nu ne la ko Sëñ Tuubaa def ci bind ko ak fonk ko ak màggal ko.
Ak wagar ko.
Ak wagar ko. Wagar ko koy mënta weesu. Moom rek moo tabax këru ay millions boo xam ne kër gi dana nit du ci dëkk, kenn du ci fanaan, kenn du ci yenn, këru alxuraan la. Loolu dippi njaareem la ko commencé, daaray kaamil.
Sànni ko fa rek te fa alxuraan ji rek.
Ba noppi tànn ay nit ñu tolloo ko 28 personnes, 28 yoo xam ni 28 yooyu numéro 1 bi boppam la, dane may 1. Sëñ Mor Moussa taawam mu noté ko, Sëñ Fallu ma ca topp ndax ñooy mag ña, mu noté leen ñu bokk ci groupe boobu, mottali ko ca mag ña ko gën a jege ba muy 28 personnes. Mu leen yéen xëyloowuma leen ci lenn, gontloowuma leen ci lenn, liggéeyloowuma leen ci dul téere bi, jàng ko ak bind ko, seen lépp nag man la war, seenug dund, seeni kër ak seenu njaboot. Ba noppi ñooña mu def leen ñu doon ñu gën a xejj ci moom, comme ni Yàlla ne woon ahlullahi ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasa. Gis nga si Mad Lamin Jóob Dagana ma bokkoon ca ñoom, nee na waa alquran képp la Sëñ Tuubaa mayoon bit bu set danañ ko gis, moom ko jafe woon la. Waaye ñoom amul benn suur buñ mës a gis Sëñ Tuubaa. Saa yu jullee fajar ci jàkka ji ba noppi day jaar ci daara kaamil ba, léeg-léeg fa lay jànge jukkeem, ndax day jël jukki, ndax daa boole boppam ci 28 yi. Léeg-léeg it mu siyaaranteeg ñoom jànge jukkeem ca biir. Waaye ñooñee seen lépp mu war la ko. Bi Sëñ Abdu Lahat ñëwee, sa xarit ba, sa soppe bu baax ba, Yaa ngi dégg, daal di tollanti loolu ci daara kaamilu Tuubaa.
Ku baax.
Mooy daara kaamil Tuubaa.
Waaw, parce que waaw, dafa fàttali démb.
Dafa fàttali démb. Loolu ba fi ne yaatu na sax ci yoonu murid, Daaru Muxti fu nekk, ngir Sëñ Tuubaa ni fonki ma alxuraan. Xanaa xamoo ne ay jamonoom daanaka ña yeewu woon ñëpp dañ daan bind kaamil rek ngir fas ko yéene andi, ndax boo xasee ba andi kaamil ci moom sag dund dootul jeex. Benn xista rek laa la ci wax. Day womal ma jox la ci benn xista ba la ñoo tëj. Sëñ Njaasi Siise sama maam, ndax moo jur Sëñ Mor Mbay Siise. Fi ñu toll nii daraja yi mu am ci Sëñ Tuubaa yëpp kaamil la ko andil. Moom daraan def kaamil la doon dundee avant muy xamanteeg sin bi. Day bind kaamil, diggante bi mu ko bindee bu jeexee da koy jaay ci 3 dërëmi ngurdu ca booba jamono, 3 dërëmi ngurdu. 3 dërëm yi danoo ko mën a dundalaat am at, waaye diggante at moomu mu fi bindaat kaamil baneen, balaa kaamil bi àggaat fekk na 3 dërëm yaa ngi koy yoraale. Yaa ngi dégg, bu kaamil bi àggaatee mu jaayaat ko, wecc ko amaat 3 dërëm. Bi sin bet Sëñ Tuubaa feeñee feeñ njaareem di def li muy def ci alxuraan, taxaw taxawaay bii, mu bindu kaamil ñëw fekk ko fa. Ba mu ñëwee ba sin bi saytu ko ci gàttal, ba xam ne mokkal naag la ca xew lépp. Après dani ko soo musaane bindu kaamil ba noppi ñaata nga koy wecc ko? Mu ne ko 3 dërëmi ngurdu. Mu ne ko sama kog yi mooy sama seex yi, kan moo la gën a jege fa nga dëkk? Moom ñaambur ñaambur la comme yow, Sëñ Njaasi Siise, ñu ne ñaambur ñaambur la.
Ndeysaan.
Mu ne ko foofa Sëñ Masamba Diop Sam moo ma fa gën a jege ci sa ambassadeur ya. Sëñ bi jël aw kayit bind ci Masamba Diop Sam sama gan gi teralal ma ko, daal di jël kaamil ba mu bindoon boole ko kayit wa jox ko. Mu demaat njàmbur dem ci Sëñ Masamba Diop Sam jox ko leetar ba mu ko séenee, Sëñ Masamba Diop Sam téye ko fa 3 fan ak ngan yoo xam bi set da koy bernde. Waaye ba muy ñibbi mu ne ko loolu lu ñu ci daan jox, mu ne ko 3 dërëmi ngurdu, mu jox ko 300 dërëmi ngurdu.
Allahu akbar.
Ba noppi daal di téye as kayit sa ko sëñ bi bindaloon, ne ko jëlaatal sab kaamil, man kayit si doy na ma. Ba mu ñëwaatee ci Sëñ Tuubaa ne ko li ma ci gën a yéem mooy delloo gi ma delloo kaamil bi téye kayit sa. Mu ne ko dama laa bëggoon a wan rek moom loo gi ma ko Yàlla moom loo. Keroog la ne ko alquraanu wal hadiisu wa manaafi haddaari ni lii Sëñ Jaasi Siise. Waaye léegi nag loolu taxawaay boobu Sëñ Tuubaa am ci kaamil ak alquran Moo waral Yàlla fayee ko ci li mu ko ci fayee.
Tabaarakallah.
Gis nga ndawi Serigne Touba yi niñ ma ne alxuraan ak taxawaay bin ci am.
Wallaay, wallaay, Ci lu wér.
Ak niñ ci taxawee, loolu lépp nag day wane ni alxuraan moom fonk ko jamono ju ne jaadu na.
Wallaay.
Waaye ak seeti nañ ci weeram.
Tabaarakallah.
Ci Ci anniversaire am.
ci anniversaire am. Mi nga xam ne ci la ko Yàlla wàccee.
Ci la ko Yàlla wàccee.
Jërëjëf kon mbokk, jërëjëf. Maa ngi lay sant bu baax, sëñ Saliou.
Xanaa ma jottali la nuyoo sa soppe bu baax.
Waaw, Waaw, ndeysaan.
Alaaji Mortala Pen. Waaw, di wayjuru sunu wayjuru bu baax soxna Adja Saliou mu soxna Ayda.
Wallaay.
Dalaa sopp lool di topp jotaay, maa ngi koy nuyu bu baax.
Siyaareel ma ko bu baax a baax.
Waaw, maa ngi profité sax di siyaare waale sunu sang bu tedd ba soxna Ayda Saliou.
Nuyul ma ko baax soxna Ayda.
Maa ngi ñaan Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, da ko ñu koy siyaare baax ci koor gi.
Wallaay wallaay.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Waaye taxawaay moom musta dañ, waaye daa yokku.
Wallaay, Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla doole wér te gën koo sàmm. Soxna Fatmata fële ca ñaari tali ak njaboot ga ak ñoom Sultan Fall ak soxna sa ña ngi lay topp, ñoom lañ laa bëgg moom.
Dañoo baax rek.
Waaw, ñoo ngi nuyu soppe yëpp nag ak ñi topp jotaay bi ñëpp. Lu ci jub rek ndimbalul Yàlla la ak tawfiixam, ñu koy sant sëriñ bi, lu ci dëng noona.
Ñun ñëpp ñu ngi jégalu.
Wallaay.
Voilà mbokk yi, kon ëllëg la ñuy ñëwaat fii ci talaata ji, bés bu nekk ci koor gi daañu toog fii waxtaane alquran, waxtaane yi tamit li nga xamee ne moom la ko Yàlla wàccee ci weer yi muy anniversaire am, ni ko sëriñ bi waxee. Sëñ Saliou, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam nañ sa détermination ci wàllu l'islam, xam nañ itamit sa fàggu ci wàllu alquranul karim. Yal na Yàlla dool la yiw. Ñi ngi sant képp ku mën a doon koo xam ne ki sa soppe la. Di nuyu soxna Ayda bu baax a baax, di ko gërëm. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك.